Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin albayaan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa akrimni bijaahihi bi macrifati asraari alqur'aan.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Kooku mooy sunu sang Muhammad mi nga xam ne mooy ku wóor ki. Julli googu Yàlla na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy al Abdul Xadim ak mbooleem waliyu Yàlla yëpp. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangu salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wu màgg wi ñu nekk, te mooy shahru ramadan al mubarak. Tey nag dañuy am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bii di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu sahaada fi salaati ala xayri saada. Tey la sunu fukkeelu bind ak benn ci xarfu baa, ci buntu baa gi, te buntu baa gi 22 tur moo ci ne. Tey la fukkeelu tur ba ak benn, kon day mel ne tey mooy xaajeelu tur yi. Kon sunu salaat tey mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al bayan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa akrimni bi jaahihi bi maarifati asraari al quran. Kon salaatu googu la. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow. Kooku mooy Muhammad mi nga xam ne mooy albayaan. Albayaan ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bokk, ci la bokk. Albayaan ay saaxibu suhur, mooy borom fés ga, mooy borom ràññeeku ga, mooy borom feeñ ga. Sumiyal masdaru, sumiya bil masdari mubaalaxatan. Dañ ko tuddee masdar bi ndax ngir mubaalaxa. Kon mooy fés gi fa fés yam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon albayaan ismu masdar la, ismu masdar la. Kon albayaan dafa ñëw ci min baabil mubaalaxa, nga xam ne ki ngay melal moom ngay def muy jëmmi melaw yi. Kon yonent bi doonul borom feeñ, waaye mooy jëmmi feeñ. Moom yonent bi mooy jëmmi feeñ, du borom feeñ de, amul ak feeñ, waaye moom day jëmmi feeñ. Kon min baabil mubaalaxati la, nga xam ne da ngay def ki ngay melal moom muy jëmmi melaw yi. Mi ngi mel ne bu ñu ñëwoon fulaan àdd la, moo gën a jotal, moo gën a mag, moo gën a rëy, ñu ne fulaan su xaddin, diw borom maandu la. Bu ñu ñëwoon fulaan nag moom diw mooy maandu. Kon jëmmi fës, jëmmi feeñ mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon albayaan ismu masdar la, nga xam ne ki ngay melal da ngay wax ne moom sax mooy jëmmi melaw yi. Kon yonent bi mooy jëmmi feeñ. Yonent bi ak feeñ nekkul ci moom de, bal huwa nafsuhul bayaan. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy aji fës ji, mooy aji feeñ ji, mooy aji ràññee ko ji. Te it nag li war a feeñ yëpp, li war a fës yëpp, sun borom jox na ko ndigal mu fësal ko, mu leeral ko. Alxuraan sun borom ji nga xam ne mooy li ne ci kaw suuf te du mbindeef, alxuraan jooju sun borom da ko wàcce ngir yonent bi leeral ko nit ñi. Wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi ma nusila ilayhim. Nga xam ne leeral dafa war ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne lépp la leeral, ate sarixa yëpp la war ak lañ sopp ak la xaraam ak lañ sib ak la dagan, lépp leeral na ko. Kon jëmmi yonent bi mooy albayaan, mooy jëmmi Ak leeral moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Lépp lu leer, lépp lu war a lañu war a leer rek, moom leeral na ko. Moom mooy aji fës ji, mooy aji feeñ ji, mooy ki ñëpp xam ki. Waaw, nga xam ne moom macha Allah. Kon mi ngi noonu, yonent bi léppam ak leeral la, ay waxam day leeral, ay jëfam day leeral. Moom mooy jëmmi leeram, mooy saaxibu suhuur, mooy saaxibu suhuur. Lépp lu war a leer rek, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko. Kon Yàlla nga julli sëlmal ci ki nga xam ne mooy jëmmi feeñ, jëmmi fés, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na nga sëlmal ci moom ak ñu ñam ak i saabaam, waaye nang ma teral ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nang ma teral ci barke sëñ, ci barke bi yonent bi. Loo may teralee? Ci ma xam sekkere alxuraan, ci ma xam mbóoti alxuraan. Allahu akbar. Kon gis nga salaatu gi mi ngi noonu. Saahibul bayaan mooy jëmmi fés, mooy jëmmi feeñ, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ku ñu xam la moom yonent bi, ku fés la ci mulkook malakoot. Waaw, ci monde terrestre bi ak ci monde céleste bi, fépp xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, xam ne mooy soppeb Yàlla bi, xam ne mooy ki jege Yàlla ki, xam ne mooy ki gën a tedd ci nit ñi, mooy ki gën a ragal ci Yàlla ci nit ñi, mooy ki gën ci mbindeef yépp. Ñi ci bar sàq xam nañ ko, bañ nañ ko bu ku dugg ci bàmmeel dañ la laaj jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo wax ci moom. Allahu akbar. Kon foofu xam ne kon néew yi sax xam nañ ko, ñi ci kaw suuf xam nañ ko, ñi ca malaaka yépp xam nañ ko. Allahu akbar. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mooy jëmmi feeñ, moom fépp lañ ko xamee, ba ci bàyyi may, ba ci mala yi, ñëpp xam nañ ko. Picc yi sax am na nañ koy wooyee, jën yi am na nañ koy wooyee, lépp lu ne am na nañ koy wooyee. Waaw, kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy albayaan, mooy jëmmi fës, mooy jëmmi feeñ, mooy jëmmi feeñ. Fépp lañ ko xamee, fépp la fësee. Wax naa ko sànq, bar sàq ak ca kaw, ca malaaka yaag, ca jën yaag, ca nag mente yaag, ca bàyyi ma yaag, fépp lañ ko xamee. Waaw, waa àjjana ña ngi koy wooyee Abdul Karim, waa sawara ña ngi koy wooyee Abdul Jabaar. Kon xam nañ ko, ñu dëkk àjjana xam nañ yonent bi Abdul Karim la fa, ñooñ sawara Abdul Jabaar la fa. Boo demee ci aras ña ngi ko fa wooyee Abdul Hamid, ak malaaka yëpp ña ngi koy wooyee Abdul Majid. Ci yonent yi Abdul Wahab, saytaan yi sax xam nañ ko Abdul Xahaar, jinne yi ñoo koy wooyee Abdul Rahim. Boo demee ca montagne Abdul Xaaliq, nga dem ci jéeri ja Abdul Xaadir, nga dem ci géej ga Abdul Muhaymin, ba ci jën yi sax Abdul Quddus xam nañ ko. Jën yi xam nañ yonent bi foofu Abdul Quddus la fa tudd. Ba ca nag mente ya Abdul Qiyaas, ba ci alwuxuus xam nañ ko. Segg yaag, gaynde yaag, bukki yaag, yëpp xam nañ ko foofu. Yonent ba ñu ngi ko fay wooyee Abdul Rasaax, waaw, wala Abdou Salaam lañ ko wooyee ci asiba, ci gaynde yaag yooyu. Bàyyi may ñu ngi koy wooyee Abdul Mumin, picc yee ñu ngi ko fay wooyee Abdul Xafaar. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fépp lañ ko xamee, fépp la fesee. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu wasila ci yow Muhammad mi nga xam ne mooy jëmmi feeñ, mooy jëmmi fés. Na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam, te nag ma teralee ci barkeb yonent ba ma xam ci xam mbóoti ak secret alxuraan. Salaatu gi boo ko adadee da lay jox 4437, jëmmi salaatu gi yëpp ba mu jeex, adadu na som. Loolu nag mooy boo jëlee fattaahu 489 la, nga yokk ci ñeenti lettre bi, ñeenti xarafam, mu jox la 493. Gis nga jëmmi 493 boo ko multiplier par 9 moo lay jox jëmmi salaatu gi yëpp 4437.
Kon salaatu gi yëpp 493 la fois 9. Jëmmi albayaan rek, jëmmi albayaan boo ko arrêté 14 la jox, mooy tolloog tur Yàlla wi di Aziz. Muhammadinil bayaan boo ko boolee 186 la lay jox, ndax Muhammad gi 92 la, albayaan 94, muy 186. Loolu nag ñaari Muhammadan la. Boo jëlee Muhammadan nga xam ne 93 la, nga multiplier ko par 2, moo lay jox 186. Wala boo jëlee waliyu latifu muy 175, nga yokk ko ci huwa, mu jox la 186. Wala laa ilaha illallah 166 la, nga yokk ci wadoodu 20, mu jox la 186. Kon Muhammadul Bayaan, gis nga, lu am solo la, lu am maanaa la. Kon jëmmi salaatu gi 19 baat tolloog tur Yàlla wi di waxee du ñoo ko composé. Bu dee xarafam nag 100 xaraf la moom itam. Kon képp ku bëgg a xam secret ak bëgg a xam mbooti alxuraan, del jàng salaatu gi. Moo xam nga di ko def 19 yoon, moo xam nga di ko def 100, moo xam nga di ko def 92, moo xam nga di ko def 94, moo xam nga di ko def 186 muy Muhammadul Bayaan, moo xam nga di ko def 4437. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw, ñu woy ak yéen ci geneen salaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.